Lu ci nekk lu ma ci wax rek daanaka noo ko bokk. Ma nga tàmbalee ca ab téere boo xam ne maa ko bind 1992, ñu publier ko 1996. Biñ ko bindee léegi déwén lay am 30 at. Téere boobee nekkoon ab thèse boo xam ne doctorat troisième cycle lañ ko doon tudde ci yooyu jamono, muy tolloog master sun jamono yii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, lii mooy sunu deuxième épisode si sos yi nga xam ne Ahmed Lo sos na ko, tuumaal ko sunu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci tasawuf. Ñaareelu épisode bi ci taqdiisul ashxaas fil fikri suufi, maa ngi si page 250. Ahmed Lo nee na: iddiaau talaqi min arrasuli al insi aw il malaki aw il axz min al lawxi al mahfuz. Mu ne sufiyanke yi bokk na ci seenu pas-pas mooy wax ji ñuy wax, te loolu daanaka du dëgg, mooy ne waliyu bi mën naa jël xam-xam ci yenent, wala mu jël xam-xam, mu jëlee xam-xam ci malaaka, wala mu jëlee xam-xam ci lawxul mahfuz. Loolu nag mënul nekk, lu impossible la nit ki di jëlee xam-xam ci lawxul mahfuz. Loolu la wax ni: lam yaqif munadiru alfikr alsuufi inda xaddi daawa talaqi min alxawaatir allati taridu ala qulubi alawliya walmashaayix min almutasawifa, walakinahum fataxu naafizatan uxra hiya nashr ictiqaad an alwaliya bi imkaani an yatalaqa al ilm min alrasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa min almalak wa min allawxi almahfuz. Kon texte bi Ahmed Lo dane maanaam sufiyanke yi dañoo gëm ne awliya yi ak sëriñ yi nga xam ne ay sufiyanke lañ, maanaam dañuy jëlee xam-xam si Yonent bi alayhi salaatu salaam gannaaw ba mu fi jógee, wala si malaaka, wala ñuy jëlee xam-xam si lawxul mahfuz. Léegi nag dama lay delloo si koo xam ne koo fonk la yow Ahmed Lo, muy cheikhul islam Ibnu Taymiya. Laaj taalibim boobu di Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim, waaw, ndax cheikhul islam Ibnu Taymiya daan na jëlee xam-xam si lawxul mahfuz, waaw wala déet? Aca ñu dem ci Madaariju Saalikin. Aywa, téere bi mooy Madaariju Saalikin fi Manazili Saairin. Kan moo ko bind? Ibnul Qayyim moo ko bind, Ibnu Qayyim al Jawziya. Aywa, ñu dem ci page 310. Bu ñu demee ci page 310, dañuy fekk ne Ahmed Lo la mu doon weddi ci sunu sëriñ yi nga xam ne ñooy ay sufiyanke, da ngay fekk Ibnul Qayyim di ko saxal ci sëriñam moom Ahmed Lo di Ibnu Taymiya. Ibnul Qayyim nee na Ibnu Taymiya daraan wax loo xam ne ñëwagut, daraan wax loo xam ne ñëwagul. Moo tax mu ne Ibnul Qayyim ne fekke naa ci sama sëriñ Ibnu Taymiya, summa gannaaw ko axbaran naas, mu xibaar nit ñi, wal umaraa ak njiit yi, sanata 702, atum 702, lamma taxarraka at tataar wa qasadu ash-Shaam, ba nga xamee ne tataar yi yëngatu nañ jublu Shaam, anna daairata wal hazimata alayhim. Mu xibaar moom Ibnu Taymiya nit ñi ne tataar yi dañ leeni dañuy perte, dañ leeni gañe. Dégg nga ko? Wa anna zafara wala wa zaf, dégg nga, wa zafru wa nasru lil muslimin, ngañaay gi, tuuf gi ak ndimbal gi ñeel na jullit ñi. Ibnu Taymiya xibaar lañ loolu ne jullit ñi daal ñooy gañe, tataar yi dañuy perte. Wa aqsama ala zalika akthara min 70 yaminan. Ibnu Taymiya daal di waat sa loola lu ëpp juróom-ñaari giiñ, lu ëpp 70 giiñ. Mu waat si loolu lu ëpp 70 waat. Fa yuqaalu lahu, ñu ne ko: qul insha Allah, waxal insha Allah yow Ibnu Taymiya. Fa yaquulu insha Allah taxqiqan la taaliqan. Mu ne insha Allah, waaye nag loolu Damay gën a feddal li ma wax, damay gën a dëggal li ma wax si ne li ma wax noonu luy am la, jullit ñi ñooy gañe, tataar yi dañuy perte. Dégg nga, Ibnul Qayyim nee na sami'tuhu yaqulu zalik, dégg naa ko muy wax loolu. Mu ne fa lamma aktharu alayya qultu laa tuksiru. Ban demee ba maanaam bëril la ñuy wax si man, ma ne leen bu leen bëril li ngeen wax, ndax lii ma wax nii kat man Ibnu Taymiya kataba Allahu taala fi lawxi lmaxfuuz, Yàlla bind na si lawxul maxfuuz annahum mahzumuuna fi hadihi lkarra, ne ñoom dañ leen di gañe si bii yoon. Yàlla bind na si lawxul maxfuuz. Kon Ibnu Taymiya moom daraan wax loo xam ne ñëwagul, ba pare nan lii may wax ni Yàlla si boppam moo ko bind si lawxul maxfuuz. Aywa, kon Ahmed Lo miy weddi ne Sufiyanke dañoo gëm ne awliya yi sunu borom mën maanaam mën na leen a xamal la nekk sa lawxul maxfuuz, mu weddil ko sunu awliya yi. Léegi li ma leen laaj yéen wahabis yi, ndax lii Ibnu Taymiya wax te ñëwagul mu nekk xaybu, ba pare ne sunu borom da ko bind si lawxul maxfuuz, ana lan ngeen siy wax? Aywa, maa ngi xaar seenu tontu. Baynana wa baynakum al ilm wal adab, sunu diggante ak yéen mooy xam-xam ak teggin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.